Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéenay safo seen site mag bi di DSTV, la seen xel suñu actualité. Nuyu nañ leen baax, ziyaare leen. Mel na jëmm ji ñu jàkkaar lool, miin ngeen ko lool, muy Serigne Mor Talla Diop alali borom Touba. Ngeen xam ko fii ci garage Darou, macha Allah, muy ko Yàlla may xam-xam. Ñu fa seen waxtaan ay ponk yu bari yoo xam ne incha Allah rabbi boo ñu toppee rek, macha Allah. Waaye Serigne Mor Talla ko xam-xam ko ci alxuraan, muy yor daara fii di jàngale. Waaye Serigne Mor Talla, bu ko defee da ngay nuyoog mbokki internet rek. Waaye Serigne Mor Talla, mel na ni bi ñëwee sax fekk na la yaa ngi néew demoon ci jumaa ji, mel na ni jàngalekat nga di faj aajo, waaye mel na ni tamit imaam nga. Serigne Mor Talla, bu ko defee nga daal di nuyoog mbokki internet yi, ñu tàmbali waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على قوس وقيس وقياس وسلما يا من مها بلا ابتياس وبكتابتي يا ربي ربي كل متالح لوجه ربي وبكلامي وبالإسارة اهدي مريدا يطلب الإنارة. صل وسلما على فسيح بك اللسان منسل الفسيح. صل وسلما على فسيح بك اللسان منسل الفسيح. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Moodu, ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax a baax, te di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ziyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy topp seen site internet bii di Dieng Saala. Macha Allah, muy site bu ama am solo. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mu dolli ñu kattan ak xéewal ak wér, waaye di julli ci yonenteem bu tedd ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye di santaat bu baax sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, te mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon Sëriñ Moodu, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Mor Talla ci nuyoo ba am solo boobu. Waaye Serigne Mor Talla, bëgg nañoo waxtaane ay ponk yu bari lu ci mel ne ay listixaar yu demee noonu. Waaye mel na ni ndaa yi moom mel na ni ñu bëree baree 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 bëri, mel na ni yaa ngi ci gis ñu bëree bëri ñoo xam daal mel na ni yitte woon nañ ko askan wi. Kon da nga bëgg ñëwal ñu ci ndaa yi rek. Yaa ngi wax juróom-ñaari ndaa, waaye yaa ngi wax tamit ndaa yi mën naa dem ba 14 su ma juumul. Kon Serigne Mor Talla, bëgg nga ñëwal ñu ci ndaa yi rek ba xam ndaa yi nan lay demee ak ku ci bëgg nan ngay def.
Waa kay, jërëjëf Serigne Mour si laaj bu am solo boobu, rawatina si présenté bi, ndax ñun ku ñu xam-xam ne ay nitu diine lañ, ay nitu lislaam lañ. Ndax comme ni nga ko waxee rek, jàngalekat alxuraan lañ, te it waxtu juróom yi dañ koy taxawee bu baax a baax. Waaw, laaj nga ma laaj bu am solo, muy wàllu ndaa yi nga xam ne ñu bëri sax dañuy faral di wax Serigne Baye Talla Diop alali borom Touba, borom juróom-ñaari ndaay. Ba ci démb rek lañ ma ko mujjee wax ci benn conférence. Loolu nag ab dàkkantal la boo xam ne sunu borom moo ma ko defal, waaye tamit dama am secret ndaa. Man xëyuma xëy rek samp samay ndaa. Ba gëstu jotee dama gëstu, jàng, samp samay ndaa, samp ko ci lu wér, ci lu wóor peng. Nit ñi di jóge fu ne ci àdduna, moo xam bitim réew, moo xam Dakar, moo xam fu mu la doon. Nit dafay jóge ñëw fii ci kër gi di sangu ci ndaa yi. Ndaa yi nag, secret bi ci nekk, nekkul ndaa yoo xam dama koy teg fii caméra bi di ko génne. Ndaa yi bët du ko gis.
Bët du ko gis.
Waaye ki am soxla te bëgg a sangu, insha Allah rabbi bu ñëwee ci man, bu sangoo ci ndaa yi, insha Allah rabbi suñu borom dina faj ay ajom. Ndax ndaa yi am na ñu fiy sangu si. Ci koor gi rek am na genn kilifa koo xam ne jóge na ba Dakar, ñëw sangu si ci ndaa yi.
Sangu si ci ndaa yi.
Sangu si juróom-ñaari ndaa yi.
Juróom-ñaari ndaa yi.
Waaye bi mu sangoo ci ndaa yi, mu yëkkati xéewal gu bëri jox ma ko. Billaahi wallaahi wataalaahi, li may giñ sax bëriwul. Laataa bis bay delsi la jënd oto 4x4. Barke Cheikhul Khadim. Ba fii ma wax yow nii, Dakar bi ma mujjee Dakar man, nga xam ne samedi bi mujj ci weeru koor gi laa mujj Dakar.
Waaw.
Moo ma indi ci otoom fii sama kër nii.
Ba ci kër gi nii.
Waaw, te ci ndaa yi rek la sangu.
Kon de ndaa yi mel na ni am na nu mu def ak moom.
Macha Allah, kooku xam na ci dara moom. Incha Allahu rabbi.
Ah, sëñ Mor, ndaa yi mel na ni nga ko waxee léegi, duñ ko caméra ba du ko gis. Sëñ Mor, ndaa yi lu ñu ci ndaa yi, sëñ Mor, mel na ni garaaw
Waa, ndaa yi ñetti secret ci nekk. Ndaa yi juróom-ñaari ndaa la. Mais léeg-léeg am na ci bis yi, ndaa yi day dem ba 14.
Ba 14.
Waaw, léeg-léeg tamit ci weer bi, am na ñetti fan yuy nekk ci biir weer bi. Ñetti fan yoo xam ne ci biir weer bi la nekk. Ndaa yi mën naa dem ba 33 ndaa.
33.
33 ndaa. Ñetti ndaa yooyu laa yor. Juróom-ñaari ndaa mi ngi fi. Léeg-léeg ci bis yi, day dem ba 14 ndaa. Du jar may tudd bis yi. Mais am na ci weer bi, ñetti bis la doon, ñetti fan la ci weer bi, ñetti fan.
Ñetti fan.
Du ko romb. Ñetti fan yooyu, ku Yàlla def nga tombé ak moom, mën ngaa sangu ba mat 33 ndaa.
Waa ndaa yi nan lay mën a sensé noonu? Max ndaa yi moom Wala ki koy sangoo mooy aajo mu sangoo juróom-ñaari ndaa, wala ndaa yi moom day jékki-jékki rek mat ay juróom-ñaar wala day mat ay 14?
Waaw, loolu dañuy xool doomu aadama bi ba xam war naa sangu wala wutu sangu.
Wala wut a sangu, ah.
Bu ñu xoolee doomu aadama xam itam li mu bëgg, soxla bu mu mën a am, man bu ñëwee incha allah rek bu sangoo ci ndaay dina faju.
Dina faju.
Ndax ni ma la ko waxee rek incha allahu rabbi.
Ah, macha allah, Serigne Mor Talla ci ndaa yi. Ndaa yi daal ñàkk ci sangu wur maam ku ci sangu daal moo gën ku ci sangut. Macha allah, muy Serigne Mor Talla alali borom Touba nekk fii ci Touba Garage Dor, macha allah. Waaye sëñ Mor Talla bëgg na ñëw ci wàllum seet ak listixaar. Seet listixaar ngay def wala ci kurus ngay seet maanaam wala ci ndox wala man façon seet, sëñ Mor Talla noo def ak seet?
Waa si Mourou, na ma la ko daan waxee rek, seet ak listixaar moom bokkuñu.
Bokkuñu.
Waaw, listixaar moom lu may fanaanoo la. Seet moom boo ma woowee léegi nii, boo toppee émission bi nii en direct, mën naa laa seetal léegi nii. Mais listixaar moom damay naafile ci guddi gi, ñaan suñu borom mu wan may mbiri Serigne Modou Dieng. Su ma ko wanee, ma fanaanoo ko, lu ma gis ci ay mbiram, su ma xëy su man ko wax.
Man ko wan.
Man nag listixaar bi ma yor, ñu bëri sëriñ su bëri topp nañ ma, dafa wuuteeg listixaar. Ndax man listixaar bi ma yor, sama borom laay laaj sa mbir. Moo tax li ma lay wax du lu may làmbatu, du lu may teg ci ay xel.
Macha allah.
Lu wér péng looy dund laa lay wax. Fi may wax ay yow ni am na ku ma listixaaroon laataa ñuy koor. Benn soxna la, démb la ma wakkaal. Ndax dafa am lu ma ko waxoon te la ma ko waxoon da caa teg bëtam. Démb la na ma sëñ bi la ma waxoon ñëw na. Kon listixaar bi ma yor man, képp ku ma ko defal si muudu, su ma ne laa sa mbir day baax, sa mbir day baax, waaye su ma ne laa sa mbir du baax, du baax. Bu dee seet nag moom, comme ni ma la ko waxee rek, seet moom lépp loo xam ne da nga koy seetlu, incha allah rek buñ ci jëflantee mën na la koo seetal incha allahu rabbi.
Macha allah, jërëjëf Serigne Mor Talla alale borom Touba. Maanaam seet gi di nga wax ne listixaar ak seet bokkuñu.
Bokkuñu, waaw.
Ndax seet gi moom ak listixaar gi, ndax listixaar day du nekk lu gën a wér wala day nekk loo xam ne dafa maanaam lan moo leen wutale daal?
Waaw, li lay wutale comme ni ma la ko waxee, ndax listixaar looy laaj suñu borom la. Looy jaamu yàlla fanaanoo ko jaare ko ci kurus, wirda, ñaan sa borom mu wan la ay mbir, mais ci ay tegtal lay doon.
Kon li ma bëgg a wax mooy kon xanaa kon listixaar moom mooy nekk loo xam ne moo gën a seer, xanaa sama classe gi moom duñ ci jote.
Waa, listixaar moom lu seer la. Waaw, lu seer a seer la, ndax moom li ma koy def bëriwut, ndax fi ma waxee yow nii gars yi dañ koy rang. Du heure, ndax du heure du guddi gu jot bu la neexee rek nga ñëw ma listixaar, déedéet. Fi mu toll nii dañ koy rang. Ab liste laa ci yor, dara am bis yu may listixaar. Kon listixaar moom jot ci yombul, waaye ku ci jot tamit sa xol dana sedd incha allahu rabbi.
Macha allah, Serigne Mor Talla Diop alale borom Touba di borom xam-xam di ko yàlla may, nekk fii ci garage Dor, macha allah. Mu ko ni mu ko waxee muy lu am solo. Waaye Serigne Mor Talla, mel na ne gis na, maa ngi gis lu mel ne ab téere. Waaw, maa ngi gis lu mel ne ab téere, sëñ bi, bëgg naa nga ñëwal ma ci de, damaa xaw a sob nag.
Waa Sëñ Modou,
Damaa xaw a sob. Sëñ Mor Talla, jëlal téere bi.
Téere bii de, téere baat lañ koy wax.
Téere baat.
Téere bii la ñuy wax sirrul maknun mu sawwinu.
Ñëwaat ci.
Ci wàqixa sirrul maknun mu sawwinu.
Loolu maa ngi koy soog a dégg.
Ci wàqixa lañ koy liggéeyee. Téere bii de képp ku yàlla dogal ba nga am ko, man na maa wax ne sa àdduna dana jag, waaye sa àllaaxira dana jag.
Macha allah.
Ndax téere bii téere baat la.
Téere baat la.
Téere bi si muur li ci njëkk a nekk mooy di nga am mbooloo mu góor, di nga am mbooloo mu jigéen.
Macha allah.
Te lépp luy buur lu soxor di nga ci mucc ba musiba.
Macha allah.
Te li gën a garaaw ci téere bi si muudu, téere bi day nëbbu.
Day nëbbu.
Boo ko takkee sa baat, da nga koy dugal sa biir yére, kenn du ko gis.
Kenn du ko gis.
Soo demee ci lu mel na xew wala cérémonie wala cant, léeg-léeg nga ne tëll dugg rek, gars yi di la xool. Boo takkee téere bii, bët yooyu xool gi lay xool, bu la ci bu la bañoon tamit day mujj soppeeku doon bayre ci ñoom.
Ah waaye sëñ Mor Talla, téere bi
te boo accès jotaay bi, dana la fonk fonk koo xam ne dana la wër na téere bi nga takk nii moo ko waral. Te soo waxee, nit ñi dañ lay déglu ngir téere bi. Téere bi li ci nekk lépp sin muudu mënuma koo wax. Par benn laa koy jox, waaye képp ku yàlla dimbali ba nga am téere bii, waaqixa ci laa ko liggéey.
Waaqixa.
Rabbe ko ay tur yàlla. Képp koo xam ne am nga téere bii nii, billaahi wallahi wataalaahi, sa àdduna dana jag, sa àllaaxira dana jag.
Ah, macha allah, macha allah, macha allah daal. Sëñ Mor Talla, ni nga ko waxee muy la am solo, waaye sëñ Mor Talla, téere boobu moom li nga ci wax lépp, sama classe gi buñ ci bëggoon moom xanaa ah moom du yomb de. Sama classe gi nga xam ne bëgg nañ ci ba pare te xam xëy na seen am demewul noonu. Ah, ñooñu buñ ko bëggoon nan ngay def ak ñoom?
Jërëjëf, téere bii boo ci defoon million laa wax, jar na ko.
Jar na ko.
Million laa boo yëkkati woon def ko ci téere bii, di nga am lu ëpp loolu.
Téere bi nag moom lu baax la.
Lu baax lu baax de moom jar Te xam-xam
Am nag laa biir, waaye képp ku ma ci woo, buñ jëflante dinaa fexe ba xool fi ngay jaar nga mën a am téere bi.
Nga mën a am téere.
Mais daal képp ku ko am moom, na la wóor na sa 2024 mooy dàq sa at yi nga mës a jàll yëpp, incha Allahu rabbi. Di nga mos, di nga téye.
Di nga mos. Macha Allah, jërëjëf Serigne Mor Talla. Muy lu am solo ni mu ko waxee ci téere boobu nga xam ne muy téere baat. Macha Allah, nga am mbooloo mu góor, am mbooloo mu jigéen. Kon ku bëgg bayra rek ci gàttal mën ngaa ñëw ci Serigne Mor Talla. Lépp a ngi ci.
Li gën a neex mooy da ngay mucc lépp luy lore ci kaw àdduna suuf.
Maanaam bayra, bu la déggee bayra la ak muslaay.
Jeex na, mi ngi noonu.
Moo baax nag, bayra ak muslaay. Moom la ñëpp di war, macha Allah, muy la am solo. Serigne Mor Talla Diop, alali borom Touba, nekk fii ci Touba Garage Darou, macha Allah, muy la am solo. Yéen ñi nga xam ne ne safo seen site mag bi di DSTV, Dieng Saala la seen xel son actualité. Macha Allah, Dieng Saala ñoom ñooy dugg fu ne. Macha Allah, waaye classe ak Mor Talla gi nga xam ne ñoom moom dañu ne ci ruq bi rek, waaye ñag foog ñu leen di génne di leen teg ci penc mi.
Dëgg la.
Ndax maanaam ñuy mën a jariñoo li nga xam ne Yàlla may na leen ko. Tubaarikàlla, muy lu am solo. Waaye sëñ Mor Talla, mel na ne gis naa fi, ma gisee téere bi am lu mu dendal lu mel ne socc. Sëñ Mor Talla, li ab socc la wala ay bant yoo dajale foofu la rek?
Déedéet si Modou, lii du ay bant.
Ah.
Du socc bu ñuy jaay ci mbedd.
Ah.
Lii ci àllub Casamance bi laa koy jëlee.
Casamance.
Socc bi man nga koy soccoo fii ci Touba. Nit ñi duñ xam socc bi nga yor. Man nga koy soccoo Dakar, duñ xam socc bi nga yor. Waaye boo demee bërëb yi mel ne côté Casamance, Boo ko dee soccoo, dan naan yow sëñ bi xanaa da nga bëgg xaalis.
Casamance.
Socc bi kenn du ko soccoo te doo am xaalis te doo ubbeeku. Mënta nekk socc bi.
Waaw.
Kenn du ko soccoo te doo am xaalis. Te li ci gën a neex mooy da lay ubbi ba noppi musal si cat. Moom socc bi dafa am waxtu yu ko socc.
Ubbi la pare musal Cat. Musal cat rek de moom lépp la.
Cat, socc bi da la ci musal. Te socc bi nekkul heure bu la neex nga ci socc de, dafa am waxtu yuñ ciy socc.
Ay waxtu.
Ay waxtu.
Ay waxtu yoo koy
yooyu ci socc, incha Allahu rabbi.
Ah, sëñ Mor Talla, socc bi de moom bala maa dem moom xam naa ni.
Incha Allah dina la ci wutal benn.
Foog ma wut ci socc bi, macha Allah, muy lu am solo. Macha Allah, sëñ Mor Talla Diop, alali borom Touba. Waaye lii moom mel na ni boobu ba léegi maa ngi koy xool rek. Moom li gars yi, li xale yi naan kaa, bëggoon naa koo kaa pot yi ma gis. Sëñ Mor Talla, pot yi ay pot yi cuuraay la wala ay lu mu doon?
Waa kay, jërëjëf.
Ni ma la ko waxee woon rek, damaa xaw a sob nag.
Waa jërëjëf Serigne Modou. Laaj nga ma tamit question bu am solo. Mooy pot yi.
Pot yi.
Pot yi li ci gën a yéem mooy pot yi yëpp bokkuñu. Pot bu nekk ak la muy liggéey.
Damaa bëgg nga maanaam nga génne, waaw, yi bokkut.
Dinaa la ko génneel par kenn par kenn.
Waaw,
waaye pot yi bu ci pot yi juróom-ñaari pot la yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom.
Juróom-ñaari pot yoo xam ne benn bokkut ak sa morom.
Benn bokk ci ak sa morom. Ndax si Moodu siifuru juróom-ñaar dafa am solo.
Chiffre juróom-ñaar.
Ndax asamaan si juróom-ñaari asamaan la.
Juróom-ñaar.
Suuf juróom-ñaar la.
Suuf juróom-ñaar, waaw.
Te asamaan si am na ay tur. Asamaan su nekk am na tur. Suuf su nekk am na tur. Tur yooyu su ma la ko bindaloon si Muudu, dafa la ko saafara nga naan ko rek, su borom da lay may mandi. Ndax asamaan dafa am ndox, suuf am ndox. Turu asamaan yi soo ko xamee, ma bindal la juróom-ñaari tur asamaan yi, bindal la juróom-ñaari turi suuf, dafa la ko ci ndox saafara nga naan ko, su borom dina la may mën yu ba nga sant Yàlla.
Maam loolu rek ngay boole.
Loolu rek laa lay wax. Tur yi nag xam ko moo jafe. Pot yi bii la ñuy wax suuru saytaane.
Suuru seytaane.
Képp koo xam ne saytaane dalaa sonal, nga xam ne yow moom saytaane moo la sonal, suba ak ngoon, si muur jëlal ci pot bii.
Pot bi.
Boo xëyee suba, nga comp ci tuur tuuti suuru. Bu ngoonee nga comp ci suuru. Insha Allahu rabbi, lépp loo xam ne bopp bi metti la, wala wàllu saytaane, wala wàllu ngelawal jinne, lu mu ci mën a doon, di nga tàqali ko ak moom. Bopp bi metti moom.
Bopp bi métti moom ku ne xam ne sonal na surtout suñu mbokk soxna yi.
Bopp bi metti ku ma xam, bu ma ko mocc looti, bu ma ci ñaan looti, fexal ba am pot bi nga tàqali ko ak bopp bi Incha Allah.
nga tàqale ko ak bopp bi métti. Nga xam nekkul loo xam day sedd ëllëg mu ñëwaat ak yooyu, da ngay tàqale ko moom.
kii Saytaane du la jege. Kii fu mu nekk sax nitu guddi du fa dugg laa la wax.
Ah.
Waaw, pot bii kër gu mu nekk nitu guddi du fa dugg. Nit bu ñëwoon ci sa néeg, nga ne ko jàll si mu toog ci biti, xamal ne kooku nitu guddi la. Pot bii du fu mu nekk nitu guddi du fa ñëw.
Ah waaye sëñ Mor Talla, baa doo woo kenn rek mu rus a dugg rek ñu ne nitu guddi la.
Maa la ko wax, suuru sa suuru seytaan suba ak ngoon.
Ah masala sëñ Mor Talla, ah kéemaan la de sëñ Mor Talla, masala ñëwoon ñu ci beneen, waaw.
Bu dee bii la ñuy wax bayra.
Waaw. Bayra, waaw.
Bii Serigne Modou parfum lay ànd ak.
Parfum.
Ak lem.
Ak lem.
Insha Allahu rabbi sa tur danañ ko dégg. Di nga siiw. Te heure boo xëyee di nga mos. Bii la ñuy wax bayra.
Waaw, mos gi di baax na ci moom.
Insha Allahu rabbi.
Masha Allah.
Bii la ñuy wax cuuraay libaa lay àndal.
Cuuraay li bari li ma koy dégg bari na moom ci seen sëriñ si.
Waaw, Serigne Modou, ndax mas ngaa gis saxaar?
Saxaar.
Saxaar mu jëm, mu jóge suuf mu jëm suuf.
Saxaar gu jëm suuf.
Déedéet, takk takku saxaar Ci kaw rek lay jëm.
Ci kaw rek lay jëm.
Kii boo ko dee suuroo, libaa lay àndal, nga di ko suuroo, saxaar si jëm ci kaw. Ni saxaar si jëmee ci kaw, noonu la sa mbir di yëkkatee. Kenn mënu laa tee jëm ci kaw.
Mooy pot bi.
Mooy pot bii nii. Incha allahu rabbi.
Macha allah.
Bii nag mooy bu doy waar bi.
Ah.
Bii moom.
Moom daa mel ni daa bëriwul sax di saayir boo koy xool.
Déedéet, mënut a bëri. Da ngay mos rek xam.
Da ngay mos rek xam.
Pot yi mos xam laa ko tuddee. Bii moom dafa doy waar, xorom la. Waaye li mu àndal moo doy waar.
Li mu àndal doy waar.
Kii Serigne Modou, moo xam nga yor oto bëgg mu jar, wala nga yor place, wala nga bëgg nit ñi jublu la, wala nga bëgg nit ñi dëgmal la. Ma ne compal ci pot bi ñeenti comp. Fu ne nga sànni fa mu jëm kaw. Insha allahu rabbi, bu dee ab place nga yor, boo sànnee penkook sow, fu ne nit dina fa jógee ñëw jënd si sa place.
Xanaa kon bay ren jaay.
Ma ne la kii Ma ne la kii.
waaw.
Te li ci gën a garaaw, su fekkee da nga am sag cant, wala nga am sag màggal, ragal ne baas bi du fees, wisal ci baas bi nga xool.
Ah.
Barke Seexul Xadim dana fees, te képp kuy jug pour yàq cant gi du agsi.
Du agsi.
Ñaar la boole. Kii xanaa xamoo sax da nga ko war a jox président yi.
Ah.
Kii président bu ko wis sa palais, waa bitim réew danañ ñëw pour bëgg jëflante ak yow, liggéey ak yow.
Jëflante ak yow.
Kii nii laa bu ñu ko wisee palais.
Liggéey président.
Du jar président yi ñuy lebe ci tubaab yi. Tubaab yi ñoo leen di woo bëgg jëflante ak ñoom ngir pot bii nii.
Pot bi kay Lii moom
kenn du ko am di dellu ginnaaw. képp ku bëgg mbooloo jëlal pot bii nii. Wisal rek mu jëm kaw.
Lii kay
foo ko mën a wis, dana mucc te nit ñi danañ ñëw.
Li kay patriote yi moom danaa leen wax ñu génn ci.
Insha allahu rabbi.
Waaw, ndax fi ne nii moom ñooy réew mi.
Ma ne mu amee pot bii, fu ñu ko mën a wis, insha allahu rabbi, tubaab bi ñooy ñëw, waaye du ñoom ñoo leen di woo.
Waaye li ci gën a neex mooy boo amee cant, xam ñoo xam daan am bis ngir ragal nit ñi duñ ñëw. Même boo amee bis sax ngir bëgg nit ñi ñëw, moom jëlal pot bi rek.
Kii ñaar la boole. Boo wisee, nit ñi dañuy ñëw.
waaw,
Te buñ ñëwee, dañuy àndaale seen njariñ, ànd ak jàmm.
waaw,
Te li ci gën a neex mooy képp ku yàq du fa agsi laa la wax.
Képp ku yàq du fa agsi.
Am cant, ay nit jug bër koo yàq di daanoog di yàq.
Di daanoo, waaw.
Du ci am.
Li ñuy wax ay bër léegi yooyu.
Loolu du ci am. Jàmm lay doon.
Kon Kon ma la déggee saa nafeen bi laa dara ren moom.
salaam. Mooy pot bi.
Macha allah, sëñ Mor Talla, macha allah.
Incha allahu rabbi.
Macha allah.
Boo ko wis di nga bëri mbooloo.
Macha allah, sëñ Mor Talla, lii di moom am na solo lool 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 lool. Macha allah, kon yooyu moo fi jot a nekk ci pot yi. Ah, sëñ Mor Talla, man daal saa yu ma ñëwee rek gis fi yeneen yu bees yoo xam ne moom, macha allah, sëñ Mor Talla. Ah, sëñ Mor Talla, bu ko defee bala, waaw, bu ko defee ñëwal ci boobu noonu.
Yi nag daa doy war.
Ah, moo tax nga doon sakkanal di ko mujjee génn.
Yi nag daa doy war, ndax doy waar gi mu doy waar. Damaa bëgg Sénégal yi bàyyi soxorante.
Soxorante.
Bàyyi kiñaan.
Baaxut de.
Lu waay am ñu yéene ko ko. Te fexe tal sa bopp, bañ a tal keneen.
Bañ a tal keneen.
Kii sin mudu ku doy waar la.
Bay
ndoxu géej lay àndal.
Man sama yaram waa ngi xasen, ñëwal ci kii.
Ma ne si mudu kii. Ndoxu géej lay àndal.
Ndoxu géej.
Waaye am na leneen lu muy àndal loo xam ne ci ndab lay nekk. Loolu dama koy nëbbu ba nga am ci pot bi. Kii mooy koo xam ne si muudu, ku ko am.
Waaw.
Yërëm naa sab noon. Surtout ma jigéen ñi nga xam dañuy wujjee.
Ah.
Ma ne nit ñi nañ bàyyi soxorante, bàyyi liggéey.
Ba baaxut de.
Kii su fekkee ab aawa nga, ma defal la càngaay lii, dalay aar. Te sa wujj bu fekkee dalay liggéey, ci feebar lay dëkk.
Feebar lay dëkk.
Billaahi wallahi wa taalaahi. Am na ku ma ko liggéeyal bu yàggut.
Ah.
Ñaareel la.
Ab ñaareel la.
Billaahi.
Ah, waaye ñaareel lañ bàyyi li ñu def fay.
Toogul semaine. Ne ma sama wujj de, temps yi yaramam day diis. Ma ne ko li bon li mu lay jéem a def, mooy képp ci kawam.
Mooy këpp ci kawam.
Moo tax. Man ma def kenn lu bon. Waaye nag na nit ñi bàyyi def lu bon.
Lii daal nit ñi bàyyi def lu bon, waaw, ndax ñëpp yemuñu.
Ku am moom. Boo si mudu boo amee kii, su ma la yéenee lu bon, ma ci man lay delsi.
Ci yow lay delsi.
Incha allahu rabbi. Kii dafa doy war.
Ah, si Mor Talla, pot bii de man damay xalaat nga xëy rek jigéen ñi fees ci dell dell dell. Ah.
Benn yoon la koy sangoo ci weer bi, bu dee mag ñaari yoon, ci daa garaaw.
Kookum doon?
Bii nii mooy pot bi ba léegi.
Mooy pot boobu.
Boobu laa la wax.
Si Mor Talla, damay xalaat nga xëy rek jigéen ñi fees ci dell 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 dell.
Ah, du ma def kenn lu bon, waaye képp ku lay jéem a soxore moom, dina ko réccu. Bii la ñuy wax, bii la ñuy wax, bii mooy bu doy waar la.
Boobu mooy ban?
Lépp looy jàmbat sa yaram, tibbal ci lii, def ci ndox, sangoo, mu sedd guy.
Boobu mooy ban, sëñ Mor Talla?
Lépp looy jàng, tojtal lañ koy wax.
Tojtal.
Lépp looy jàmbat, tibbal ci bii, sangoo ndox, mu sedd guy.
Mu sedd guy.
Incha allahu rabbi.
Ah.
Kon xam naa biñ ci juróom benn bii ci mujj. Bii nag Serigne Modou, fan yi am na lu ma mbokki muri muri di tawat. Kii Nit ku dëng wala nit kuy sànku, tibbal ci suuf sii.
Muuru muuru yi.
Su fekkee da nga bëgg Serigne Modou mii du génn Touba, Boo tibbee ci suuf sii ma la jox, nga boole ko suufu tubaab, xalaa kulli xaal fi muur fu mën a dem dana dellusiwaat.
Dana dellusiwaat.
Incha allahu rabbi. Te am na lu ma dégg ci muudu muudu yi, ndax dégg naa ñu fa am 15 at amuñu kii, dañuy jékki-jékki rek indiwaat leen. Fexe nañ ba am ci suuf sii, ngeen boole ko suuf bu dem réew, kenn mënu leen indiwaat foofu la seen wërsëg nekk. Kenn du leen mën a indi.
Kenn du leen mën a indi.
Suuf si su ma la ko joxee, nga boole ko suuf dëkk ba nga bëgg a sax, bëgg faa nekk, nga sangoo ko, boole ñaari suuf yooyu. Ku mënta tàqale ñaari suuf yooyu, mënu laa tàqale dëkk boobu. Maa la ko wax.
Si Mortala, man li ma
Ku mënta tàqale ñaari dëkk yooyu, mënu laa tàqale.
Si Mortala, li ma jaaxal man, fu ñu dugg rek day mel ne yow ñooñ nga fi nekkal.
Lii la ñuy wax. Lii moom it dinaa ci liggéey jaaro.
Jaaro.
Dinaa ci liggéey jaaro. Jaaro laa ci liggéey. Bii nag karaw tubaab lay àndal.
Si Mortala, bëgguma ree waay.
Képp koo xam ne am nga lii, andil ma karaw tubaab, ma boole ko defal la ko ci jaaro. Bu fekkoon da nga nekk Sénégal bëgg a tukki, di nga tukki. Boo nekkoon réew bëgg a liggéey, dina liggéey. Xam nga ci lu muy dox? Insha allahu rabbi di nga jëflante ak tubaab yi, di nga jaxasoo ak ñoom. Kenn du ko takk ba noppi trop jëflante tubaab rek ngay jëflanteel.
Si Mortala, karaw tubaab moom fu ñu ko mën a jëlee?
Incha allah fexeel ba andi ko rek, ma boole ko suuf ba defal la ko jaaro. Boo nekkoon Sénégal bëgg a tukki, di nga tukki.
Waaye dana ko
jar. Man nag mënumaa gëm ne da ngaa nekk réew ma amoo liggéey, kooku gëwuma ko.
Mënoo ko gëm yow.
Nekk réew ma amoo liggéey, gëwuma ko.
Boobaa da ngaa jëflante wut ak Sëñ Mortala rek.
Yaa ngi réew ma amoo liggéey, boo ma andilee karaw tubaab ma boole ko, billaahi di nga jëflante ak tubaab bi comme ni nga jëflante Sénégalais.
Moo tax ma ne ko fi nekk amoo liggéey, da ngaa gisante wut ak Sëñ Mortala.
Jeex na ko, di nga jëflante tubaab bi comme ni nga jëflante Sénégalais yi. Yaa ngi noonu Sëñ Moodu. Mos xam laa ko tuddee.
Macha allah, mos xam. Ii Sëñ Mortala, yow kay yi nga yor yëpp moom, ah Sëñ Mortala yi moom xanaa bi ma fi doon ñëw rek mu ko doon nëbb laa yaakaar. Yi moom macha allah Sëñ Mortala. Macha allah, muy lu am solo Sëñ Mortala Diop alali borom Touba nekk fii ci Touba Garage Darou. Macha allah, bu ngeen fi ñëwee rek seen aajo dana faju incha allahu rabbi. Waaye Sëñ Mortala, mel ne bëgg nañ ñëw ci wàllum actualité. Mel ne bi ma fi mujjee, Sëñ Mortala am na loo waxoon de. Waaye mel ne la nga waxoon gis naa ko. Mel ne ñi ñu yóbbu woon vaar yow bokku ci.
Dëgg la.
Sëñ Mortala, fàttali ma loo waxoon.
Waaw Serigne Modou, xam nga gëj nañu def émission maa yow. Yaakaar naa su ma juumul la 4 février.
4 février.
2024 nga fi mujj woon.
La mu def ay fan moom.
Bisu dimanche la tombé woon. Samedi ca la 3 février la Macky Sall génn wax ne day aj élection 25 février yi. Ca suba ga laa génn ne la Sëñ Modou, buñ ko ajee ak buñ ko ajul lépp, insha allahu rabbi 2024 bi Macky Sall pare na te dina dem.
Waaw, loolu moom yaa ma ko waxoon moom, vidéo yaa ngi fi.
Te neewoon naa la tamit lépp lu bokk ci moom du jël réew mi.
Du jël réew mi.
Waaw.
Waaw, loolu de moom yaa ko waxoon.
Vidéo yaa ngi fi.
Vidéo yaa ngi fi.
Léegi nag kii am na keneen ku toog.
Ñu koy wax Bassirou Diomaye Faye.
Waa ñu ngi koy nuyu bu baax moom.
Moom
président Bassirou Diomaye Faye. Ndax président la boo xam ne gis nañ ci moom li ëpp solo ci doomu aadama mooy dal ak yërmaane.
Ak yërmande.
Xanaa xamoo si Moodu, président du ñëpp a koy nekk.
Du ñëpp a koy nekk, waaw.
Bassirou Diomaye Faye fi mu toll nii, ci jàppale ko la toll ak Sénégal yëpp nekk ci ginnaawam ñaanal ko mu am ndam, ndax su amee ndam ñun ñëpp dañuy am ndam.
Waaw, su amee ndam suñu ndam la.
Ndax dañoo war a xam ne Bassirou Diomaye Faye tànneefu suñu borom la.
Tànneefu suñu borom la, dëgg la.
Réew, suñu borom du ko jox ku bëri wax. Réew, suñu borom du ko jox ku yàkkamti.
Dëgg la de.
Ndax ku yàkkamti buñ ko joxee réew mën naa dugg Sénégal yëpp ci tooxi doona.
Dëgg la, dëgg la.
Réew, ku mënta muñ, suñu borom du la ko jox.
Déedéet.
Est-ce que mas ngaa dégg Bassirou Diomaye Faye ba ñu ko tëjee ba léegi, mat na at wala mu jege ko, mas ngaa dégg mu grève wala mu yuux wala mu onk?
Déedéet.
Mosoo ko dégg de.
Déedéet.
Mosoo dégg mu onk wala mu yuux wala mu grève.
Dégguma ko de.
Kooku am na lu nekk ci moom. Kon na ko ñëpp jàppale, man am naa ci moom yaakaar incha allah.
Macha allah, Sëñ Mortala ko am ci moom yaakaar rek moom des na am ci moom yaakaar.
Incha allah.
Te ndamam sunu ndam la ñun ñëpp.
Te it la ma cee dolliwaat mooy patriote yi nañu xam ne Bassirou Diomaye Faye, donte ñoom bokk nañ ci li ko fal, waaye nañu xam ne ñoom mënuñoo fal Bassirou Diomaye Faye. Sénégalais yi ñëpp ñoo booloo fal Bassirou Diomaye Faye. Kon loolu nañ ko xam, nañ xam Bassirou Diomaye Faye ñoom kese moomuñu ko de.
Waaw, patriote yi ñooy sénégalais yi rek.
Waaw, nañ ko xam rek.
Sénégalais yi rek. Ndax sénégalais boo ci génnee patriote yi Ndax mel na ne baatu patriote am ñoo xam ñu ngi koy tudd, waaye fi ne nii ba léegi xamuñu ko, dañuy dégg patriote patriote rek.
nañ xam loolu rek, nañ xam loolu. Waaw, baax na.
Patriote mooy koo xam ne Waaw, ku bëgg réew mi ma ngoog.
ku bëgg réew mi rek. Kon nag nañ xam ne kon waa Pastef nañ xam ne Bassirou Diomaye Faye moom sénégalais yi ñoo ko fal.
waa Pastef
Incha allahu rabbi nañ ko jàppale, encadré ko. Man moom keroog bi ma déggee président premier ministre Ousmane Sonko, bi mu tànnee ministère yi ma xool leen, xamuma leen.
Dem gëstu leen, xam ne ay liggéeykat lañ. Boobu laa pare ci ñoom, ndax xam naa ñii opposé leen moom du yomb.
Du yomb, opposé du yomb.
Kon na leen ñëpp ñaanal ñu am ndam, ndax ay liggéeykat lañ, incha Allahu rabbi.
Ndax seen ndam mooy sunu ndam.
Jërëjëf.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem waa gouvernement bi ñëpp rek. Masala, Yàlla na Yàlla jàppale ba Yàlla leeral seenu yoon bu baax a baax, ba Yàlla bu yaakaar tas daal, comme ni ñu koy waxee. Masala, si Mor Talla, mel na ni li ñu amoon ci waxtu daanaka jeex na, waaye mel na ni daara internat mel ne for naa ko ci wéewu bëy. Si Mor Talla dafa bëgg a tabax daara internat, wala daa am daara internat ju mu bëgg a sanc, wala daa am daara internat yoo xam ne dafaa bëgg a dem ngir jël ko fa muy jàngale, wala tur daara internat bi daal lan la? Bëgg naa nga leeral ñu ko.
Waaw, jërëjëf Serigne Modou, di santal Yàlla bu baax a baax. Waaw, comme ni ñu ko waxee, xam nga ñun moom ba jàng jotee dañoo jàng.
Dëgg la.
Ba gëstu jotee dañoo gëstu. Ndax alxuraanul karim ñi ngi ko jàngee ginnaaw xel koom.
Ginnaaw xel
dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Diop, ci Serigne Xali Diop. Waaye bu dee wàllu xam-xam, xam-xamu sarixa, ñin ko jàngee Ndar, dëkk bu ñuy wax Ndar, ci daara yi Serigne Mor Diop Ndar, ku ne xam na ko, di waajur ci Serigne Moustapha Diop Ndar bi nekk Touba. Waaye loolu duyut. Ban fa jógee ñëw leen Daaru Moxti, jaar ci Serigne Abdourahmane Mbacke.
Serigne Abdourahmane mel na
jaar nañ fa, jàng fa, mu ñaanal ñu, ñu ñëw fii nag tijji fi daara yi alxuraanul karim. Daara ji nag daara yi jàng wàcc la woon. Waaye léegi dañ ko yokk, yeesalaat ko, fas yéene koo def daaray internat.
Daaray internat.
Incha Allahu rabbi. Fii may waxee ak yow nii, am na ci mbokk yoo xam ne ñi ngi tàmbalee inscrire wu, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Kon dinaa joxe numéro yi, képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàng alxuraanul karim, man alxuraanul karim, mokkal ko, am yarub lislaam, am yarub diine, ba noppi féetewoo ak ñun, incha Allah bu jokkoo ak ñun danañ ko wax yoon wa mu jaar ba doomam mën a ñëw ci ñun, ñu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, incha Allahu rabbi. Daara internat doon fii ci garage Daaru la nekk.
Ci garage
incha Allahu rabbi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mor Talla, macha Allah, yàlla na Yàlla
xam naa nag am na ñoo xam ne ñu ngi jot a inscrire, waaye nag comme ni ma la ko waxee, dañ koo lancé nii rek. Bu ko defee am na nombre boo xam bu ñu ko xasee am nag, dañuy baare.
Dañuy baare.
Kon incha Allah ñi nga xam ne ñooy teewlu kàddu itam ñu bàyyi xel loolu. Xam ne am na ñoo xam ne tàmbali nañoo bind seeni doom. Ndax Serigne Mor Talla am na ci ñoo xam ne ci wàllu ñaan gi am na ñoo xam ne dañ ko wóolu gëm ko. Dañ maa wóolu gëm ma, seen yaram sax lu ciy metti dañ may woo.
Loolu moo jëflante bi lay doon.
Loolu moo waral nag seen doom sax dañ ma ko bëgg a jox ngir ma jàng alxuraan, moo tax ma yaatal daara ji, fas yéene ko def daara internat, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, Serigne Mor Talla, loolu lu am solo la, yàlla na ko Yàlla yombale lépp te àggale ko. Macha Allah, daara internat mooy lu am solo. Kon mi ngi noonu. Incha Allah bientôt rek, incha Allah, wala lu yàggatul dara. Kon booy njokk ak Serigne Mor Talla Diop alale borom Touba, numéro yi mi ngi ci suuf écran bi noonu ngeen di gis. Dana leen leeral baax, wax leen yoon wi ngeen di jaar. Waaye Serigne Mor Talla, kon fi ñu bëgg a jeexal rek mooy dafa mel ne cant Serigne Saliou gi nga xam ne moom nga daa taxawal, mel ne su ma juumut jamono yi la daa doon. Yaakaar naa soriwut su ma juumut.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, ba tey loolu tamit ñi ngi koy sant Yàlla ba di ci waaj ko waajal. Muy bis boo xam ne dañ koo baaxoo defal Serigne Saliou. Bis bi nag bu ñuy tabaskee ba am juróomi fan lay doon.
Tabaski ba am
Waaye fii ma waxee ay yoon bis bi tàmbali na. Ndax 99 kaamil lañ fas yéene jàngal Serigne Saliou. Def ko addiyee Serigne Saliou. 99 kaamil mi ngi tolloog tur Yàlla yi.
Tur Yàlla yi.
Te baatu saalix day tolloog 99.
Baatu saalix boo ko adapté ak 99 lay jox.
99 lay jox. Tur Yàlla yi 99 lay jox, ñu jàng 99 kaamil. Loolu ab secret la boo xam ne yéene naa ci jullit ñëpp ab yool. Te tàmbali nañ kaamil te incha Allah rabbi loolu la ñuy tàmbalee bis bi. Bu ñu àggee ca Tabaski ba cinquième jour bi nag, ak cant gu mag lay doon. Te ci bisu Tabaski ba cinquième jour bi tamit, ci bisu cant gi, ci leen bëgg a ibbuwaale daara internat ji. Incha Allah.
Lépp ci bis nga ko bëgg a def.
Waa kay, lépp ci bis nga bëgg a def. Bu ñu àggee ci cant gi, ci leen bëgg mbokk yi nga xam ne bindu woon nañ te seen doom bëgg ñëw ci daara ji, su bis baa ñu mën a ëndaale seeni doom, ñu mën a tàmbali daara internat.
Mën a tàmbali daara ji.
Incha Allah.
Ah, Sëñ Mor Talla, loolu moom macha Allah, yàlla na ko Yàlla àggale, yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm, defal ñu fekke ak tal dañuy àggale ko jàmm. Sëñ Mor Talla, mel na ni waxtu wi li ñu amoon ci waxtu jeex na. Jeex na sëkk. Sëñ Mor Talla, bu ko defee da nga daal di joxe say kàddu yi tàggatoo rek ci émission bi ba beneen yoon, incha Allah rabbi, Sëñ Mor Talla.
Jërëjëf Serigne Modou, kontaan nañ. Xam naa di nuyu sunu xarit bu baax muy Cheikh Ibrahima Mané, alalu borom Madina Suwaan, nekk Casamance, di sunu xarit, di waajal ab bis le 4 mai bii di ñëw.
Cheikh Ibrahima Mané Le 4 mai.
Samedi. Moo ko defee ca Dakar.
Ca Dakar.
Am ci man yaakaar lool. Def ma invité d'honneur. Kon maa ngi ci woo képp koo xam ne sama soppe la, wala ngay sama taalibe bu nekk Dakar, maa ngi lay woo nga ànd ak man bis bi. Waaye bu ñu xëyee suba ca dimanche ga, la 5 mai, ku ñu wax Serigne Cheikhouna Diop, di Cheikhul Khadim, di Mara de la jeunesse, di sama wëllëre, di sama xarit, moom it day def ab bis, day ñaanal waajuram Dimanche bii di ñëw, la 5 mai. Moom tamit incha Allah bu ñu jógee fee Dakar rek, dañuy fanaan si Touba, bu ñu xëyee ànd ak moom bis bi. Moom tamit day sama xarit, sama wëllëre. Barki démb la fi mujj. Kon maa ngi woo képp koo xam sama xarit nga, da nga nekk biir Touba, incha Allah ñu ànd ak Mara de la Jeunesse bisam boobu noonu, incha Allah rabbi. Di wax tamit waa Dakar ne leen la 25 mai tamit am na ku ñuy wax Serigne Moudou Seck Xelkom, day def bisub Serigne Saliou, tudde ma ko. Kon moom it ca Géejawaay, maa ngi ci woo ñëpp.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi. Kon si Moudou, loolu moo nekkoon programme yi.
Macha Allah.
Di dellu di sant Yàlla, di wax ne waa DSTV di Dieng Saala, maa ngi leen di ñaanalaat, ndax yaakaar naa daaw ñaanaloon naa leen.
Macha Allah.
Te lii ngeen nekk nii, xam nga ne lu baax la.
Dëgg la.
Te da ngeen di gën a jëm kanam.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa su baaxu woon, bàyyi nga ko nekk ci leneen.
Dëgg la.
Si Moudou, boo gëmee sa bopp te nga topp suñuy ñaan, télé sax moo cay topp.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Sëñ Mortala, yow Ndeysaan.
ñu ngi la koy ñaanal. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Amin.
Di wax ne Yàlla nañu Yàlla dollee
taxaw.
Taxawu te dolli ñoo dimbalu.
Amin.
Ci barke Cheikhuna Cheikh Saliou Mbacké.
Amin.
Kon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mor Talla Diop alale borom Touba, macha Allah, di ko Yàlla may xam-xam ni nga ko waxee noonu. Kon la 4 mai bi rek ñu waajal ko, Ibrahima Mané, macha Allah, moo woote ak mbooleem Taalib yi mu ko àndal yëpp rek. La 4 mai incha Allah ñu ci délégation sëñ Mor Talla Diop la ñu bokk incha Allah. Bu ñu xëyee tamit la 5 mai bi, comme ni mu ko waxee, te sëñ Cheikhouna Diop, macha Allah, Mara de la jeunesse, moom it di suñu xarit, moom it di suñu wëllëre, moom it ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Waaye di mu ko waxee sëñ Mor Talla, daara internat jooju maam lu am solo loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax, ak li nga xam mooy cant gi muy tabaski ba ca cinquième jour ba. Yàlla na ci Yàlla fekk loo ak jàmm, barke Borom Tuubaa. DSTV, la seen xel actualité.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.